Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Allahu ya razzaqu ya maliki lifta wahab li warzuqni kun ana في أسيل عاجلا بالبشر محمد حتى كمان الدين الدين الله أركانا يسير وحمني وقني أزورا كنا السماء والأراضي والهواء يا مشاركين ليرب مسكون أجب حسن دي محمد لا تفلي في فاهم دارا. سبحان ربك رحمة الله سلام محمد ورحمة آمين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ngi siyaare faqid al umma al islamiya, te mooy Ismaïl Haniya. Ismaïl Haniya moom nga xam ne yahud yi ko boom ak ñi ñu àndal ñëpp rek ñoo ko boom. Xam naa ay taxaw seetlu yu tuuti rek yoo xam ne ay dana doon ay junj fi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiiratan. Yooyu feeñ na ci Hamas ak ci Hezbollah ak ci Iran ak ci Houthi yi nii ak ca Irak. Ñooñu nga xam ne ñoom gëm nañ Yàlla, fi at mu'minatun bi rabbiha. Ñooñu seen kattan nga ndax lislaam waxuñu ñu noonu kenn, lakum diinukum waliya diin. Loolu mooy seen kii. Ñun ñëpp mën nañoo dund ci jàmm ak salaam, waaye nag bu kenn yàqal morom ji, bu kenn gàllankoor morom ja. Kon noonu wuñu ab yéefar jullit ñi, noonu wuñu yéefar yi, yéefar yi it waruñoo noonu jullit ñi. Bu jigéen bu ñu gisee ni ñu xoqtale yéefar yi, ni ñu xoqtale jullit ñi. Dégg nga président Amérique bi nee na, Biden nee na Netanyahu, premier ministre Israël bi, ne ko bu ngeen am, boo amutoon sax kat, ngeen amutoon sax kon ñu créé leen, maanaam ñu créé Israël, ñu créé ay ab noon boo xam ne moo ñu nekkal, koo xam ne mooy noon jullit ñi nekkal ñun ñu ci Sarqu Awsat. Ñu xam ne lañ fa bëgg a def ci yàq lépp ñoo ñu koy defal, lañ fay bëgg a def lépp ci ak ilxaad ak mu yoo fikri, mu yoo axlaqi, lépp ñu koy defal. Lu am solo la wax, junj bu ama am solo. Waaw, nga xam ne moom jullit ñi moom dañ leen a noonu ko Ali Shariati di waxe, al irani yu la wax ne taxmir, siyaasa taxmir, maanaam soppali gaa yi mbaam, taxmir. Waaw, loolu la tubaab yi di def ak réewi jullit ñi, rawatina réewi naar yi. Am na tomb bu ci feeñaat ci yëf yi bu am solo, mooy monsieur soro iranien Ali Khamenei jiite jullee ga ca Iran. Lu am solo la, ñëpp nekk ci ginnaaw. Maa ngi ciy dégg yooyu toy ñu naan kat da caa jàng Fatiha. Alhamdulilah, waaye Fatiha ji mooy ji nekk ci téere yi ñu ci kaamil bi xam ne jullit ñi ñëpp ko bokkoon. Te dañ daa wax naan Iran si yoo am seen kaamil boobu. Kon moom Fatiha ji di kon moom mooy ji ñu ñun ñëpp mokk la.
Ñu ne waaw, Fatiha la ci jàng. Boo demee ca Ibnu Xudaama, ca Masabul Hanbali, Masabul Shafi'i, ñëpp dañoo wax ñoom ne dañ koy jàng Fatiha. Maliki ak Abu Hanifa ñoom ñoo wax ne du ci jàng Fatiha. Loolu mooy lan moom? Ndax ñoom dañ ne jàng Fatiha ci jullit ñëw dafa xaram wala loolu du waxee dara moom. Ñun ñu nekk ci catastrophe bu mag ci jullit ñi, ñuy wax naan julli goo xam ne moom sunna rek la, du farata, mooy jullim néew, nga nekk ci ca naan lii lañ ciy jàng, nangam lañ ciy jàng, te bay xadiya kubra ba. Loolu kon maa ngi gis sànq ci internet bi ko benn borom xam-xam di waxtaan ci lu tax Seydina Omar ak Seydina Abubakar jullewuñu Fatima. Ma ne laa ilaaha illallah, yaa wala tanaa waay, ay waay, noonu moom fu ñu jëm. Maanaam di yàqar bi yoo xam ne kenn xamu ko moom, kenn xamu njëriñ la. Lu tax bu dee loola diw ak diw fekk wuñ jullee ga, loola moom xanaa ñoom lañ koy laaj, te ñoom nekkatuñ fi, te ñoom binduñu ay téere, lu mu njëriñ moom. Ka doon laaj Abdullah Ibn Abbas naa ko waaw, dereeti matt moom bu taqee ci ay yére nu koy def? Mu ne ko yow foo jógee? Mu ne ko xanaa Irak. Mu ne ko ana dereeti Xuseenu ja? Foofu la kenn xamul doon, kenn xamul doon, waaw, kenn xamul doon. Maanaam sun doyee diggi wala taxiinu wala taxsanu antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Ay waay, ay waay, sun doyee diggi métti na. Moo tax tubaab yaa ngi ñuy jóge fu ne, te Alxuraan ne woon na waxaatilul mushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Kon mi ko for noonu jullit ñi noonu ñooy xeex seen bopp. Waaw, wa iyaakum wal wahan, te mooy xobbu dunya wala xobbul xayaat wa karahatul mawt. Sa salaam ne woon na mu ne ko ah, su boobaa nag kon moom dañoo néewoon na. Mu ne déedéet, bari ngeen de, waaye da ngeen bëggoon, da ngeen a doyee di. Su boobaa nag xeer yi leen jiitu woon yëpp dañ këpp ci seen kaw, ni bëgg a sukar di këppoo ci ndab lu amoon aw ñoom. Kon mi wax kon Ismail Haniya radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla yégale ca maqaamay shuhadaa ya. Ay doomam ak i sëtam yëpp boobu nañ leen. Arab yi di xoole, arab yi di xoole ba ci boobu Israël di bombardé Yaman, Arabie Saoudite ak Égypte ak Jordanie, ba ñuy ba Iran di bombardé Israël, Égypte ak Arabie Saoudite ak Jordanie ñoo ubbil seen jaww ja américain yi ak tubaab yi ngir ñu aar Israël. Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, ay waay. Moo tax kon Iran it na ko ba xel bu baax a baax, na ba xel bu baax ne su bëggee fayu, na ba xel bu baax ne ñoo ko wër, ñoo wër Israël, ñooy ay bëkk néegam, ñooy ay gàddu kooram, ñooy dimbale yéefar yi. Ay waay, ay waay, ay waay, jullit ñaa ngoog, xam ne sut fës jëm. Xanaa kon kenn ku nekk nekk ci sas pukus jaamu Yàlla ba fekk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay baax. Kon xaniya xanii an laka yaa xaniya fi jannatil firdaws. Salaamaaleykum.